La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah.
Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala barakaatu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi toog ak sëñ Cheikh Fall Baye Góor, moom sëñ Cheikh Modou Mbenda Fall. Xam na am na kàddu yoo xam ne baaxee nañu ko, war nañu ko mën a baaxee ci yoo xam ne dafa jëm xel comme Baye Góor, bisimilah.
Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakatu. Ah, mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ndigal dafa jug jëm si sëriñ, jóge si sëriñ bi jëm si njaboot gi, njabootu boppam di doom yi. Kon nag bi mu jugeet, ñu ngi ci tàmbalee ci sëriñ bi, yam ci sëriñ bi. Ah, ñu ngi si woo ñëpp nag ci woote bi. Woote bi sëriñ bi nag bàyyiwuñ ci kenn. Ñu ngi ko tàmbalee si bopp kër gi, sëriñ Cheikh Fall Touba Sam, ba si gën a ki gën a tuut ci kër gi. Ñu ngi si woo ñëpp, bàyyiwuñ ci kenn. Di si wax ne képp koo xam ne rek yaa ngi dégg suñu woote bii, da nga xam ne mooy soññe sëriñ bi. Sëriñ bi nag dañu faa dem njaareem barki démb, mu soññ ko. Ni mu ñu ko soññee mooy, ah, boo demee Cheikh Fall, boo demee nga ni Saliou Fall ak ñi mu bokkaloon kër sëriñ Saliou ñëpp, ngeen ànd ngeen demal ma fa. Ndax dañ ma koo wax kat te mënumaa dem, te bëgg naa ngeen demal ma fa. Bi ma ñëwee tamit noonu laa ko àggee Serigne Saliou. Serigne Saliou tamit def na communiqué woote. Woote bi nag xëy na ñëpp war nañ ko mën a dégg. Lii ñuy defaat tamit nag dañuy siy soññee rek, ndax soññee bi mënut a paase soññee. Ndax lépp sëñ Saliou tamit wax na ko. Woo na si ñëpp, woo na si doom, woo na si rak, woo na si mag, woo na si taalibe, woo na si xarit. Kon ñu ngi si woo ñëpp, bàyyiwun kenn, rawatina nag njabootu boppam gi. Njabootu boppam gi ñu ko tuddee mooy suñ jëmm yii di doomi sëriñ bi. Ah, la sëñ bi amoon xel koom, muy turu gaynde xel koom. Loolee nag la ñuy war a di feeñal liwaat.
Gën koo jëmmal.
Gën koo jëmmal, ndax jugu fi. Sëriñ bi daaraam jugu fi. Sëriñ baa ngi fi, ñoo ngi fi. Te kon sëriñ bu ko neexoon mu daan ne woo sëriñ kenn ci rakkam yi ne ko demal leen ma fa, waaye bëggal ñu lu baax moo tax mu yebal ñu fa. Kon nag ñoo ngi koy ñaanal mu yàgg fi lool ci barkeb sëriñ Touba. Di ko ñaanal xam ni mën nga see ñëw, muy saw ñaq wala mu saw doole wala mu loo waruwaay bu mën doon, ñu ngi lay ñaan nga indi ko. Ndax kat li sëñ bi woote am na, bu fekkoon ne tey jii sëñ bee tax a woote, bu woote wut rawetewut ak suñ jëmm yi, ndax dañu koo jox ndigal ñu def ko. Kon nag moo tax ñu koy woote. Lu waaye am nag xeebuñu ci dara, ndax jug la te ay xale lan te dañoo bëgg lu baax. Lu ñu ko gën a bëgg moo tax mu wutal ñu ko.
Te bëgg nañ faa mën.
Bëgg na kenn bañ ñu faa man. Ah, njabootu sëriñ bi day, sëñ Cheikh borom ndigal day, taalibe sëñ Cheikh ndigal yi day, ñoo nga ne ñoo fi man. Loolu la ñuy wuti waat xel koom, te bëgguñu kenn man ñu fa. Te waaw, comme Pape li may wax rek, sëriñ Saliou day jàmbaar. Ndax moom it jàmbaar a tax sëñ bi jël ko di ko boole si lu baree bari. Ah, woote bi may woote nag rawantuwut ak wooteem bi dara. Jàmbaar joojee nag dañuy ñaan moom li nga xam ne sëñ bi da koo defal ngir jëmmi sëriñ bi, di ko wooteloo, di ko wax, ah, yal na ko sëriñ bi jàppale ba mu gën see góorgóorlu baax a baax. Lii ñuy wax nag waxuñu ko ngir dara, dañ koy wax ngir soññewaat rek, waaye soññee bi moom jàlloon na.
Date ba kañ la?
Date bi le 26 la. Le 26 incha allah rek.
Novembre wala?
Waaw, le 26 novembre bii di ñëw incha allah. Le Départ bi tamit ñu ngi.
Départ bi kañ la? Asalaamaaleykum, bon woote baagu doon waa Yaatal TV nekku leen fa dëgg ne leen massa. Kon nag rendez-vous ba la 26 la, jërë ngeen jëf.
Buñ sañoon mu am, ndax dañu fay wuti doole rek, ngërëm nañ fay wuti, te ngërëm nag yéene nañ ko képp koo xam ne jabaru sëriñ bi la, rawatina taalibe.
Ba rendez-vous bi la 26 la.
Le 26 incha allah.
Novembre.
Novembre bii di ñëw incha allah.
2021.
2021.
Looy wax soldaar?
Waaw, di ko jaajëfal bu baax a baax.
Waaw.
Si woote bi dégg nañ ko.
Dégg nañ ko si rajo bi.
Jàmbaar la, dem na si Ba Jagal. Dem na rajo Touba Fall. Ñëw na si Yaatal TV.
Yaatal TV.
Kon wax dëgg yàlla mi ngi siy góorgóorlu baax nag. Ndax ba mu ko déggee ba léegi taxawu si. Mi ngi siy.